Ak la ñu jël ci ñoom ci wàllu dogal ñu ut ay këyit mën a témboog yoon. Moom journal bi ñëw ceeg ñun, amoon nag ay yëngu-yëngal foofu la ca Kaolack ak ci Sénégal, ruxu yeeg ruxaat yi. Des mesures d'ajustement pour faciliter les opérations, le sursis de 3 mois toujours en vigueur. Ba tey 3 weer lañu leen jàppal, donte ne amal nañu, bëgg nañu fa fexe ba toog ak ñoom, amuk waxtaan ngir nag xaw a oyomal tuuti, maanaam oyofal tuuti sanction yeeg taxawaay gi. Waaye nag pression gi dañ koy xaw a wàcce, waaye du tere 3 weer yañ leen appal ngir ñu lijjanti seen i këyit, nañu ci taxaw temm bara ñu leen di daal di nasaxal seenub liggéey. Le Quotidien ñëw cee ñun ci xëtam bu njëkk, nee nañ ajustement yooyu lee. Ci beneen xët, ci beneen xibaar, Walf Quotidien di ñu ko junj ci xët mi, nee na déclin de la formation politique de Macky Sall. Dafa mel ni formation politique bu Macky, APR, dafa mel ni jamono ji dafa daal di nag nërmeelu wala sax tekk tekkaaral ga ñu nekk. APR une mort programmée, ëllëgëm daal ba moytul ci nasax la jëm. Moo Walf Quotidien di ko junj ci xët mu njëkk mi. La non structuration et la présidentielle ont eu raison du parti. Yenn ci ay séddale ya ñu amal la ñu jaaralewul yoon, taxawaay yu ñu jaaralewul yoon, ak it la nga xamante ne moo di présidentielle gi, lajj ga ñu ca daal di lajj bokk na ci li gën a tax boo moytuwul ci nasax la ñu jëm. Moom Walf Quotidien di ñu ko xamleeg, nee na Farba le nouveau maître. Dafa mel ni Farba Ngom moo nara moo nekk rek ca bopp ba ci yenn yi doxal ak la ca aajow. Moom Walf Quotidien di ñu ko junju ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, di ñu ko junj ci beneen xët. Sud Quotidien wax nañu ci beneen xët, ci beneen xibaar, nee na éducation inclusive des filles, ngir fexe ba soxna yëpp, maanaam xale yu jigéen yëpp mën a jàng, waaye tamit am xam-xam. Moom Sud Quotidien, ginnaaw ba ma jógee ci Le Quotidien, Sud Quotidien di ñu ko junj, nee na éducation inclusive des filles, la première dame s'engage. Ki nga xamante ne moo di première dame fas yéene naa wane boppam ci wàllu taxawaay ak gunge tuuti tànk yu jigéen yi, soxna yi, ñu mën a amaluk njàng gu gën a mucc ayib. Sud Quotidien loolu la xëy nun ci xëtam bu njëkk. Enquête nee na équation complexe pour Diomaye Sonko. Nee na nag jamono ji tension sur le marché, marché bi ak la ñu fa nemmeeku si tension ak i jafe-jafe. Enquête di ñu ko junj, nee na nag Diomaye ak Sonko seen i jafe-jafe ya ñu nekkee ci mbirum njëg yi, maanaam prix yeeg njëg yi ñu nekk ci marché bi, malgré une enveloppe de 53 milliards, donte ne jagleel nañu leen benn pa enveloppe bu toll ci 53 ci ay milliards, ñu jagleel ko nag mbirum dundu gu seer gi ak wàññeeku njëg yi. Waaye boobaak léegi dafa mel ni ba tey jafe-jafe yi mu ngay gën di tar. Face aux tensions, les grossistes contournent les lois, alimentant un commerce parallèle lucratif. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Moom Enquête, loolu la Enquête tey ci xët mu njëkk mi. Donte ne jël nañu dogal, waaye grossiste yi dafa mel ni ñenn ca ñoom dañuy daal di tànqamlu, te it gis nañu ne am na lu leen arrangé wuñ ci mbir mi. Les Échos la mu xëy ñun tey, nee na Diomaye écoute Barth, Sonko chargé de surveiller Diagna. Li nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence le président, moom jamono ji déglu kii di Barthélémy Dias la nekkee. Ousmane Sonko moom lañ koy la ñuy sàkk ci moom mooy mu surveiller kii di Diagna Ndiaye, moom mi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum Jeux olympiques de la jeunesse fii ak atum 2026. Comité beeg la ca aajow, comité d'organisation bi ak gestion fonds ak la ñu ca nar a bàyyeek. Diomaye jamono ji la ko muy déglu mooy Barth, Sonko moom ka muy surveiller di Diagna Ndiaye. Les Échos loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di Vox Populi. La mu xamle tey jile ci xët mi, nee na révolte des Jakartamen, division chez les conducteurs de deux roues. Jamono ji ak ñi nga xamante ne ñoo di dawalkatu Jakarta yi, seeni jafe-jafe ak ñaxtu ga ñu daal di yëkkati ci dogal ya ñu jël bàyyee ko ca nguur ga. Waaye nag seddoo gañ ca seddoo, ñii ànd ca, ñii ànduñu ci, ñii nekk ci yoon wi, ñeneen ñi si des fas yéene boo moytu rek ñàkk seenu xëy. Vox Populi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Laas. Laas la mu yégal tey ci xët mi, nee na la méthode Sonko Diomaye inquiète. Jamono ji diggante méthode bi nga xamante ne ñoom jël nañu ko, ñoom ñaar ñile di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko am na ay jafe-jafe wala am na ay jiixi jaaxa, bàyyi na, causé na, tax na ba ñenn ñi di ci am genn xel ñaar. Projection fantaisiste contre performance des finances, manque de transparence de la loi de finances, politisation à outrance de l'administration. Lii lépp bokk ci li tax ñenn ci am, ñenn am ci ay xelu tel wala xëyu xel mu tey. Waaw kay, wolof bàyyi noonu, xel mu tey. Laas ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, ci Tribune. La mu yeggal tey ci Tribune bi, nee na la mauvaise campagne agricole amplifie l'exode rural. Wàllum li nga xamante ne moo di mbay mi ak campagne gi nga xamante ne na sax na lool, la ñu ca doon xaar, ñu ci bëri la ñu ca doon xaar jotuñu ca. Journal bi nañu nag tax na ba ñenn di amuk tukki wala sax di màng di dem ci yeneen i gox ngir am lu nu suturloo. Tribune xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di lii Quotidien. Nee na pourquoi les Jakartamen sont en colère. Moom la mu ñu xamee tey jëlee lii Quotidien di Jakartamen yi ak ñoom ñi dawalkatu Jakarta yi, lu tax ñu mer, lan moo leen merloo. Lii Quotidien di ñu ko expliquer. Nee na la mutation, l'épine au pied des cak-cak. Wàllu mutation gi ak cak-cak man gi, jafe-jafe dégg gi nga xamante ne moo nekk seeni tànk. Des mesures jugées contraignantes, yenn ci ay mesures yi nga xamante ne nee nañ day nasaxal seenum xëy. La préservation de leur subsistance au cœur de leurs inquiétudes. Yenn ci ay taxawaay ak lañ leen war a jagleel ci seen i wàll. Lii Quotidien ñëw na ci ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'Observateur ak la mu observé ci xët mu njëkk mi. Nee na dépendance in utero. Journal bi nee na enquête inédite sur les bébés accros wala enquête inédite sur les bébés accros à la drogue. Yenn ci tuuti tànk yoo xamante ne dañuy drogue bi day am njeexital fa ñoom, bàyyee ko xëj na ci seeni waajur wala lu ni mel. Décès, trouble du développement mental, autisme, les drames des nourrissons qui débutent leur vie en soins intensifs. Waaw, yenn ci ay bébé yoo xamante ne ci soins intensifs la ñuy tàmbalee seenu dund ci ay jafe-jafe, soit ñàkk seen bakken wala yenn ci ay trouble yu ñuy am ci seen xel, ci jafe-jafe ak dund gi nga xamante ne ñoom tuuti tànk yi, bébé yi, ñu ngi koy dund. Récit bouleversant de mère brisée et d'espoir fragilisé. Journal bi def ci enquête bu yaatoo yaatu. Le silence intrigant de l'homme qui aspirait à devenir le dauphin de Macky Sall. Journal bi ñëw na ci ñun di Abdoulaye Daouda Diallo, L'Observateur. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di yor yor la mu yor yoral tey. Nee na le DG Waly Diouf Bodian explique comment le port de Dakar est tombé de son piédestal. Waaw kay, ni port bu Ndakaaru daal di nërmeeloo ci doxalin ak ay jafe-jafe ya mu nekkee jamono jilee. Moom directeur général Waly Diouf Bodian mu ngi koy expliquer ci xët mu njëkku yor yor. Ñu dem ci beneen xët di L'Info ak la mu informé tey jilee. Nee na les engagements de la première dame, la première dame ci mbirum promotion ka éducation des filles, maanaam tuuti tànk yu jigéen ñi, xale yu jigéen ñi ngir seenu jàng. Yenn ci yi nga xamante ne moom mi di première dame jël na ko. Mettre en lumière l'importance vitale de l'éducation pour toutes les filles du Sénégal revêt une signification particulière pour notre nation. Fexe nag ba jigéen ñëpp, soxna yëpp mën a jàng ci nu mu gën a mucc ayib, am ci seen wàll, nekk na loo xamante ne nag lu jàmp la ci sunu réew. Je m'engage solennellement à porter le plaidoyer pour la promotion de l'éducation des filles au Sénégal et dans le monde. En tout cas, taxaw naa tem ngir nag njàng ak njàngaleem jigéen ñi mën a gën a suqaliku, yaatu lool ci mën a it dugg ci fépp foo xamante ne war nañ fa mën a dugg. Il est essentiel d'accorder une attention particulière aux filles vivant dans les zones vulnérables et celles en situation de handicap. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. War nañu bàyyi xale yu jigéen yi nekk ci gox yi, gox goxaat yi gën a sori, yi gën a sori Sénégal. Xam nga Sénégal yemul rek Ndakaaru, Thiès ak Louga. Ah, am na gox yoo xamante ne soxna yi, rawatina askan wa rek la ñuy dund pour ñu am lu ñu jàngee wala jànge ji wala dugg ci am amal seen i mbir sax jafe-jafe la. Donc ñu bàyyi leen xel, rawatina nag ñi nga xamante ne ñu ngi dund laago.
Ñu topp leen. Moom première dame nee na daal Marie Khone dina ci amal taxawaay yu gën a mucc ayib. L'info ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, discours ba mu nga foofu le ci xët mi. Ñu dem ci Réew mi quotidien. Réew mi tey la mu yëgal ci réew mi, nee na atelier training du forum du premier emploi, gennuk atelier guñ doon amal ngir waxtaan wu yaatu boo xamante ne nag jëmale ko ci xëy bu njëkk ci ndaw ñeek ña ko aajowoo. Moom Réew mi quotidien nee na Mbagnick Diop, Lamine Dianté, Babacar Sy nekk ñuñ cay nemmeeku. La persévérance bokk na ca la ñu cay xaar ak yokkute gu mucc ay lu toll ci benn wala ay junni wala ay junni junni jeune, maanaam ay ndaw war nañ cee am ay xëy, war nañ cee mën a amu xëy, waaye tamit xam naka la ñuy def ba mën a am lu ñu ñaq, lu ñu ñaqee tedd. Réew mi quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Forum boobu ñu ngi ciy xaar képp koo xamante ne rek ndaw nga, waaye tamit bëgg am loo jàpp. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Le Soleil nee na filière lait local, meew mi nga xamante ne ñoo koy defaree ci sunum réew, muy bàyyeekoo fii. Moom Le Soleil nee na la période des vaches maigres, jamono jooju ñu ngi toll nag ci jamono joo xamante ne jafe-jafe yi mu ngay gën di tar, maanaam ngir am meew ak soow jamono ji day xaw a jafe. Waaw, bu dee ci biir nawet bi ñax am, lu ñu dundalee jur gi am, foofu day yomb trop. Boo ñi nekk Jolof, waa Linguère, sama genre gi xam nañ ci dara, tabarkàlla, meew meeg soow mi day tarkàlla. Waaw, léegi nag ngir defar meew mi nga xamante ne ñu ngi koy defaree ci sunu réew, da ngay toll, dina toll ci période boo xamante ne day manqué. Nee na à l'heure de l'objectif proclamé de souveraineté alimentaire, le lait local fait face à de nombreux défis qui plombent son essor. Journal bi ñëw ci ñun ci xën mu njëkk mi. Ginnaaw ba ñu bëggee nag jëfandikoo suñuy produit réew, waaye tamit mën ci amaluk mucc ayib, waaye nag jamono jooju ba léegi ngir amal taxawaay gi des na lu baree bari, day dund ay jafe-jafe. Avec près de 4 millions de bovins au Sénégal, deuxième plus grand importateur de lait en Afrique de l'Ouest. Waaw, Sénégal bokk na ci, mooy ñaareelu réew ci Afrique de l'Ouest, Afrique sow jant, bu ëpp lu muy yóbbu ay meew, lu muy importé wala exporté wala importé, maanaam di jëlee meew feneen di ko indi ci réew mi. Waaw, indi di jëli di yóbbu di ko jaay ca bitim réew, waaye tamit di jëlee ca bitim réew di ñëw. Bu ñu fexe woon nag ba la ñuy jëlee ca bitim réew, li ñuy defaree ci sunu réew gën ko bëri, yaakaar naa ne souveraineté boobu day gën a dëggu. Moom Le Soleil di ñu ko junj ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, moom la ñu koy daal di ndar keppe buuraleeku ko di Record. Record tey la mu xamle di wàllum tàggat yaram, nee na Al Nassr doublé face à Al Okhdood 3-0, 3-1, afwan, 3-1 la Sadio Mané daal di daan waa Al Okhdood 3 bal ci 1. Moom moo dugal ñaari bal yi, Cristiano dugal benn penalty. Moom Record ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, nee na Sadio démarre l'année en trombe. Ki nga xamante ne moo di Sadio Mané daal dina tàmbali at mi ci xarañte. Waaw kay, ci xarañteef. Le Sénégal bat encore les Émirats jëm ci beach soccer ak match amicaux yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal foofu la ca bitim réew. Sénégal daal di ci am ak préparation gu mucc ayib ndax war a dem ca Coupe du monde ba. Journal bi ñëw ci ñun ci xët mu njëkk mi. Loolu moo gën a fees ci boppuk yéeni kay. Di leen jaajëfal bu baax. Xam naa ne daal li ci gën a fees bokk na ci mbirum taxawaay jakartamen yeeg dogal ga ñu ca daal di jël. Oustaz Daoud, xam nga nit ki la muy liggéey di ca ñaq tedd, lu ñu ko ci laaj ci wàllu yoon daf ci war a témboog moom, taxaw ci ba mu mat sëkk. Waaye tamit yow mi nga xamante ne yaa koy sàkku ci moom, da ngay xeex ngir xëy. Yaakaar naa ne waxtaan ak ay xaw a yembal, mën a xool possibilité yi mën a nekk ak gunge gu mucc ayib ngir seen ndaw mën a liggéey, da ciy am solo. La ngay liggéey nag daf la war a jaral nga def ci kéem kàttan ba lal ca warloo ci wàllu yoon ak ci wàllu taxawaay. Waaw, ñu nga wàccoog moom. Yaakaar naa ne yaa ngi koy dégg ci ayu bés gi yëpp, ku ci nekk di ci yey yàbbi. Ban commentaire nga ci mën a def?
Waaw, xaaj Galo, gannaaw ba ñu dalalee sunu kilifa gi, macha Allah, loolu mooy li jaadu. Ndax Yàlla dafa dogal ñi jël réew mi, dafa am luñ ñu programme buñ ñu jaay. Waaw, ku ne xam na ne seen sortie yëpp da ngay dégg ñu naan jub, jubal, Ak jubanti.
jubal, jubanti.
Jubanti nag, foo ko dégg rek mooy day metti lool. Li ñuy jubanti mooy li teguwul ci yoon. Loolu la ñuy joyante. Ah, bokk na si nag jakartamaan yi ngay wax.
Waaw, ñi nga xam ne xëy na dañoo yor deux roues, Yàlla dogal ñuy daw ci tali bi di ci suturlu. Kon jaadu na yow it nga wàccook yoon, ndax am na ay ñoo xam ne ay ndaw yi buur lañ nekk ci tali bi di sàmmonteeg àq ak yelleef doomu aadama yi. Kon yow it sa àq ak sa yelleef ak sa wareef da nga ko war a matal, muy sa participation ci lii doxal réew mi. Waaw, loolu daal laa ci am comme.
Macha Allah, ñu ngi lay ziyaara bu baax, macha Allah. Am en tout cas la la cee war dañ cey taxaw ba mu mat sëkk ngir ëllëg ñu bañ la cee jam. Maam Mbor Diagne, sëñ Maam Mor, ñu ngi am mbégte bu baax tamit di la dalal. Maa ngi leen ko doon annoncé sànq, incha Allah kilifa gi ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci découverte de la semaine. Ñu am mbégte bu baax dalal la ci matinal Marhaban Sénégal, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban fi Marhaban Sénégal. Asalaamaaleykum Diagne.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa mbokk mi, di la jaajëfal, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di jéggal bu baax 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 sama retard circulation bi, te ñëw naa ba jub la, rombaat la, daanaka dem naa ba aéroport pour mën a dellu si waat. Waaw, di jéggalu bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax ci émission bi. Jërëjëfati, jërëjëf.
Jërëjëf Hadji Mamor gi. Incha Allah léegi léegi dinañu ànd ak moom ci découverte de la semaine comme ni ñu leen ko waxee woon. Waaye Mamour, damay dem directement ci la pensée du jour balaa ñoo ñëw ci commentaire yi. La pensée du jour, dañoo dem ci Alquran, nekk lu am solo. Mame Dabakh Mansour, merci beaucoup ci choix bi. Comme tous les vendredis, mu ñëw ak ñun ci pensée du jour ak lenn ci Alquran lam ñu jàngal ci diine. Yow Oustaz, pensée du jour nee na yow mi nga xamante ni képp kuy jëf, nee na képp kuy jëf boppam la ko defal.
Yiw.
Waaw, képp kuy jëf yiw boppam la koy defal. Képp kuy jëf ñaawteef it ci kawam lay dal. Yàlla du tooñ benn jaamam. Waaw, nee na képp kuy jëf yiw boppam la koy defal. Képp kuy jëf ñaawteef itam ci kawam lay dal. Yàlla du tooñ benn jaamam. Mu doon Alquran muy sooraat 41 Fussilat, verset 46. Macha Allah, mu doon loo xamante ne nag lu am solo la, lu ñu war a bàyyi xel ci Alquran. Ndaxte yow Oustaz, yenn saa yi nit ki day def mbir yaakaar ne keneen lay yàqal, alors que ne boppam lay yàqal. Yàlla dafa defar doomu aadama wàcc ko ci kaw suuf, donte ne laqad xalaqnal insaana fii kabadin, jafe-jafe yu mu mënti dund am na lu mu teg ca wetam ngir taxawee ko. Ne nag bul ca jublu boo bañ, boo bëggee am mucc. Waaye doomu aadama ci boppam, ci digganteem ak doomu aadama, mooy jëf ngir nasaxal doomu aadama. Waaye bu doon Yàlla ak Yàlla rek ak na fa mu toll, entendement am wala sax yërmandeem dépassé na entendement doomu aadama. Waaye nag yow mi nga xamante ne lii tubaab naan l'homme est le remède de l'homme, waaye nag ni doomu aadama mën a defalee doomu aadama lu mucc ay yiw, noonu la mën a defalee doomu aadama loo xamante ne moo koy nasaxaal. Te xamuñ ne keroog yombal xiyaam suñu digganteeg suñu borom mën nga cee mën naa bañ a yàgg. Waaye ñun suñu diggante doomu aadama yi mooy indi mooy am jafe-jafe. Mu doon nag loo xamante ne yu am solo la, aaya bu am solo la bu ñu war a jàngaat te di ci bàyyi xel. Mu ne képp kuy jëf yiw boppam la koy defal, képp kuy jëf ñaawte fit ci kawam lay dal. Yàlla du tooñ benn jaamam.
Macha Allah, jërëjëf Hadj Gallo, ñu ngi lay jaajëfalaat ndax yii ay jàngat la wala ay jàngale yoo xam ne dañu démb rek maa ngi koy waxtaan ca daayira ba, ma ne ñun dañuy war di def tadabbur ci Alquran, waruñoo jàng rek jàll dem. Waaw, am na yoo xam ne dëgg la de, di nga ci déggee, di nga ci yëg neex-neex, rawatina bu la Yàlla di jàngal àjjana ak yooyu.
Waaye lii lay jàngal nooy joyantee sa bopp, nooy jubbanteeg sa bopp, nooy jubóog sa bopp ba noppi. Waaw. Ay bii da cee bokk. Waaw. Man amila saalihan fa li nafsihi. Borom daara ji daan ko firee man amila saalihan fa li boppam. Waaw. Waaw. Mooy ku jëf yiw sa bopp rek lay teer. Waaye ku jëf safaan it fa voilà.
Wa man asaa
Waaw. Kon moo loolu rek moo ci nekk. Kon boo yaakaar ne yaa ngay lor Alaaji Daawda Galo mii, fekk sa bopp nga koy def. Ndax li ngay def noonu yàgg-yàgg sa bopp lay teer yi. Waaw. Mooy lii mu la jàngal. Ca Fussilat. Am na solo lool. Ndax jikko lay defaraat. Joyanti lawaat la. Defaraat sa bopp. Xam ne yow yiw rek moo la war. Ndax sa borom dalaa bind ci yiw. Dalaa bind ci teddange. Kon li la war mooy doxee teddange ngir Yàlla ak reflet bi nga xam ne moom nga war a ne, moom nga war a wan ne borom bi dalaa bind ci teraanga. Yaa ko wax léegi. Waaw, wa laqad karamnaa bani aadam. Kon nag Yàlla bu la bindee ci teddange boobu, nga teddadil sa bopp. Moo tax mu dagal ci ne summa radadnaahu. Waaw kay. Kon boo teddegee, boo teddadee ngay jëf jëf yi suufee yooyu. Waaw, di jéem a lor nit, ab di jéem a galgal nit. Yooyu yëpp dafa fees dell ci pénc mi. Nit koo xam ne mu ngay góorgóorlu di teg tànkam fu baax, di góorgóorlu di jéem a roy yonent bi, mbaa muy roy mag ñu baax ñi, mbaa muy góorgóorlu ci li ko Yàlla digale, ngay jéem faxasal tànkam, naan kii dafa soof ak moom dafa dooj ak xale bu ndaw def nangam, waaye moom teg na bëtam fi Yàlla joxoñ. Waaw, te mooy aaya bii jar na bàyyi xel.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñu war ci bàyyi xel, ndaxte nag, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid.
Wallahi.
Waaw, laaxar wa. Yow Oustaz, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Dégg nga li nga xamante ne moo di aaya bés bi, di la pensée du jour, man amila salihan fali nafsihi. En tout cas, nit ki lu muy def ci yiw, boppam la ko defal. Waaye lu muy def ci ñaawteef it, fali nafsihi. Moom daal boppam ca fa alayha, ci boppam lay këppuwaat. Ndax Yàlla la mu yor ak la mu moom, wala la mu téye ci loxoom, buñ ci waxin, doomu aadama la koy jagleel. Te doyewu ko dara, yaakaar naa bañ na ko ba boo ko ñaanul sax mu mere la. Donc da def na ñaan leen ma, ma may leen. Ngeen sàkku ma di leen di taxaw, ngeen di sant ma di leen dolli. Donc moom yaakaar naa ne bëggul benn jafe-jafe bu jëm ci doomu aadama. Doomu aadama kay mooy dugal boppam ci ay tooxi doona. Waaye naka nga jàngatee li nga xamante ne moo di ay bés bi?
Waaye jërëjëf Oustaz. Ni ma jàngatee bés bi mooy ni ngeen ko waxee. Maag yéen ñoo bokk xalaat bi ngeen ko waxee. Olof dafay wax ne, Olof dafay wax ne loo rendi rek sa loxo lay naaj.
Wallaay ndeysaan, lu waay rendi sa loxo lay naaj.
Lu waay rendi rek sa loxo lay naaj.
Wallaay dëgg la.
Waa ndaw mi nga xam ne dafa jublu ci yoonu Yàlla, ngal la bul déglu nit ñi. Du ci ñàkk nag, ndax yoonu Yàlla moo mel noonu le. Ay pàkk-pàkk la yoo xam ne yu baree baree bari yoo xam ne dalay fakkatal. Bul fàtte ne seytaane ma nga fa. Seytaane am na doole torop, waaye Yàlla suñu borom moo koy wax ne képp ku ma teg sama loxo ndeyjoor, bu soobee Yàlla yow doo mën ci moom dara. Kon bul déglu daal ñi sa ginnaaw. Yaa ngi jëm ci yoonu Yàlla. Di nga am ay ndog-ndog nag.
Waaw.
Ndax xale foog moo am ay kàmb-kàmb yoo xam ne seytaane da koy dab.
Absolument.
Muy jàdd gauche, jàdd droite. Waaye du tee rek mu góorgóorlu bu baax. Jëm ci Yàlla.
Jëm ci Yàlla.
Jëm ci Yàlla, bu ko defee rek Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dina ko jàppale.
Dina ko jàppale.
Teg ko loxo ndeyjooram.
Incha Allah.
Incha Allahu.
Macha Allah, mu doon lu am solo te day ñëwaat sax, yow Oustaz Daoud, ci li ñu war a waxtaanee tey.
Man amila salihan fa li nafsihi.
Dëgg la.
Waaw, booy def lu rafet, ci yow lay ñëwaat. Bul ne non non, lii dama ci def sama, maa jënd rajo yi, maa fi jiite la waaje waxoon. Ngeen jox ma maay rajo, soit maa la doon imam ba ngeen jox ma maay rajo.
Ma teg ma timis.
Voilà, mu ngi noonu. Oustaz moo ko daan, Oustaz Ndiaga, maa ngi koy nuyu bu baax, borom xalima bu ko daan expliqué, dama daan ree ba sonn. Bu ma bëggee cokkaas rek ne ma wala nga tekki may chemise, wala nga tekki may lunette. Tonton El Badou noonu lay def, bu la bu bëggee jàpp ci kaay daa la wala nga tekki may lunette, defal ma lii, wala nga tekki may lunette, te lu mu lay. Donc man amila salihan fa li nafsihi, booy def lu baax nga la yow sa bopp nga ko defal. Bul ne doon Oustaz Daouda laa ko defal, déedéet, wala Oustaz Mboor laa ko, déedéet, déedéet. Yow def ko ndax Yàlla tax. Dañ def, dañu samp juma, juma ji néegu Yàlla la, da nga ko jox sunu borom pour jaamu Yàlla. Li nga bëgg ngir ñaan Yàlla nangu ko, li nga bëgg ngir def ko ci Yàlla yokk yiw yi ak jafe-jafe yi nga xamante ne moom nga nekkee. Yow bul ko def ndax ma Sàmb, bul ko def ndax ma demb, wala nga daan non non non, comme que diw def na rek man garaawul. Sa bopp nga ko defal, defaloo ko diw de. Ki nga ko defal mooy jëla jëlaalu wa zakamaala, moom mi nga xamante ne mooy borom lépp fépp ak borom lu ne fu nekk, lu jeexalul dara. Macha Allah. Donc mu ngi noonu, fali nafsihi, te incha Allah dinañ ci ñëwaat léegi ci biir découverte de la semaine, incha Allah, ci sunu deuxième partie. Tonton Badou, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara. Noo mënti def mu xëyandoo ñun envoyé message u cokkaas naana man pourtant man damay jëf yiw de. Macha Allah. Ayca, ñu daal di dem Hadj Mamour jël sunu clip du jour, la transition, incha Allah, daal di ñëw ci sunu deuxième partie, découverte de la semaine, rappel sur l'histoire de la grande mosquée Djeko de la Médina, incha Allah, ak nañu ca fas yéene taxawee. Léegi léegi lay doon, mais ginnaaw clip du jour la ñuy ñëwaat teewaat fii nga xamante ne moo di matinal Marhaban Sénégal.